Jërëjëfati oustaz Maodo Faye, gannaaw bi ma delloo nuyu la, béggee la, ziar la ci suba si, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Oustaz, ñu dem ca WhatsApp ba.
Ayca.
Aywa.
Bu ngeen buggee bokk ci bile émission, jokkoo ak Nicolas wala Maodo Faye, mën ngeen yónnee seen message wala woote ci numéro WhatsApp bile di 77 959 51 53, 77 959 51 53.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yaa Oustaz Maodo, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baal wax, di sakk si nga baal ma, di ziare Nicolas, di ziare waa Sud FM yëpp. Man dama amoon benn laaj bi may laaj. Man damay liggéey ak sama patron, dafa ma lebaloon xaalis nag, mais bu ma lebalee xaalis muy génne asaka, mu jox ma si asaka bi. Est-ce que man mun naa si li nga ma jox noonu ma fayeeku? Mun naa si li nga ma jox noonu mu may ma ko ndax man ma fayeeku? Beneen bi tamit, dama dëkk ak benn waay, mais saa yuy tari alxuraan bi di julli, nu muy taree daal du noonu. Léegi nag comme que ñun ñaar kese ñoo nekk si néeg bi, te bëgguma xoon wax si diggu mbooloo. Bu ñu jullee ba pare si digg néeg bi, man bu fekk juste maa ngi dugg noonu, ma dégg nu muy tari noonu, ma ne ko: "Ah diw, ni ngay teree du noonu de, nii ak nii la ñuy waxee." Mais tontu bi ma tontu daal def ma ne moom daal jàngul, mais Yàlla kuy baale la. Ma ne: "Ah, nga baal ma nag, jàngoo, mais wante Yàlla defe ne nañu dem jàngi, nañu dem jàngi, boo xamul na nga dem jéem a xam." Ma ne ko: "Nagam yaa ngi nii di xëy di liggéey di daan sa doole, boo defee noonu amaana tuuti rek Yàlla dina la dimbali nga xam." Haza, assalaamu aleykum.
Aleykum salaam, jërëjëf mbokk mi. Oustaz, dégg nga ñaari laaj yi. Benn bi def naa dafa jëm ci asaka. Beneen bi jëm nag ci wàllu julli ak tari. Ñu ñëw ci bu njëkk bi.
Waaw, xam nga asaka moom lañu tuddee zakat. Xam nga sax zakat sax, zaki maanaam daal moo boo ko seetloo sax doon xool baat bi mooy luy sellal dara, wala luy yiwal dara, wala luy yéwénal dara, wala luy baaxal dara. Alal boo ciy génne asaka day gën a sell, day gën a baax, day gën a yiw, day gën a dagan, day Yàlla mën na ko naatal. Asaka aussi dafa bokk ci juróomi ponk yi nga xamee ne les cinq piliers de l'islam. Ah, dafa naa ni boobu da caa bokk. Ndax Yàlla bi mu tuddee gannaaw sa shahadatay ni nga gëm Yàlla ko yonentam te muy wér. Boo paree rek iqaamu salaat moo ci tegu, la ca tegu mooy ita i zakat. Daanaka kon da ngay jàpp ne ci deuxième wala troisième position bi fa la nekk. Léegi ita i zakat mooy li leen Yàlla wërsëgal, ngeen génnee ci dimbali ci ñun koy jox nag dafa am. Ñu ne ñan? Ñu ne ñu seen loxo njort ngeen ne jotul seen ginnaaw. Léegi nag alal jooju bu xasee ba génn sa loxo, yow mi joxe woon asaka moomootoo ko. Dem na. Léegi nag kim nekk ci ay loxoom moo ko moom. Yaa ngi dégg?
Bu génnee alal ji bu génnee sa loxo.
Waaw.
Doonatoo borom.
Déedéet, moomatu. Boo ko moomoon Yàlla du la ko génneeloo. Parce que Yàlla dafa ne la sa 1 million bii nga am, ren ba déwén nga denc ko, Yàlla wërsëgal la leneen loo mën a jëfandikoo, nga denc ko ca banque ba muy nelaw. Fexeel ba weeru asaka wi bu ñëwee wala at mu nekk, 200 yu nekk roccil ma ca juróomi dërëm, tegal ma ko fee.
Donc si je comprends bien, c'est une obligation. Bu fekkee ne denc nga ko.
Farata la ci jullit bi mu mën a
Mais pourquoi est-ce que fii defuñu ko obligation nag, oustaz? Da ngay gis ñu denc ay milliers, waxuma la millions, milliards. Muy nelaw rek.
Waaw, mais xam nga Xam nga asaka mbiru nit la, individuel la.
ñu bàyyi ko fa rek.
Yow yaa koy defal sa bopp.
Moo tax may laajte ndax c'est une obligation.
Jullit bi moom farata la ci moom bu ko mënee. Su tollee ci am alal jooju moom Yàlla dana ko génnee ko, maanaam force la. Farata la ju mat sëkk joo xam ci suñu borom ko tudd. Ci alxuraan, waaw, ga asaka. Asaka bokkul ak ay naafile yii de ak yoo xam ne yi da nga koy def nii rek di ko jaamu suñu borom. Farata la, obligation absolue.
Kon nanu ko xamee ni c'est une obligation.
Ci julli.
Kon nga yore say millions.
Oui.
Teg ko noonu muy nelaw.
Boo def julli.
Waxtu asaka jot.
Waaw.
Nga ne duma ko def parce que tout simplement je veux mes millions, je veux les garder pour moi tout seul.
Bu ñu defoon tawil bi dañ naan def nga bàkkaar.
Déggal loolu.
Waaw, comme Yàllaa ko santaan na nga bañ kay def nga bàkkaar am déet. Farata kat moom ku ko teggi moom te du jullit. Atta bi du lenn lu dul def nga lu Yàlla aaye, te ku def lu Yàlla aaye def nga bàkkaar. Farata daal ki ko mënul la wàcc. Astafurlah, zakat ki ko mënul moom wàcc na ko. Léegi nag coow li mooy dañ koo jox azaka moom. Azaka kin koy jox mooy kuy loxo jotul gannaaw, loxoom jotul gannaaw. Pour lan? Pour mu dimbali koo ko. Léegi ba mu koy dimbali koo nag, man naam xëy na amul woon añ, mu dem togg ceeb añ. Xëy na am na ku mu lebaloon, ku ko lebaloon 20 dërëm, mu tegg ca fay ca, maanaam ngir asaka ji bu ñëwee ci loxoom mu mën cee gis boppam. Léegi lañ ko jox asaka moo ko moom, bu ca fayee bor kay baax na. Moom loolu du problème.
Ok, kon loolu leer na, moo ko moom, mooy borom.
Waaw.
Ñaareelu laaj bi nee na ki mu nekkal moom kese.
Kooku dafay faral di julli di tari, te da koy dégg muy tari, mais dafay gis ay fautes à chaque fois buy tari, te fautes yooyu noonu, pour bañ ko ko wax en public, da ko koy wax en privé, mais kooku maanaam mel ni lu ko yemale. Ah, nee na loolu noo ko jàngatee?
Waaw, dane ko waaw, yàlla moom borom yërmande la, jànguma, waaye déedéet, dafa war a def nag ay juhudu, ay effort ba dem xam lam jàng métier ba mën caa am dépense, di ca fay location ak yooyu, ba am ca soxna.
Quand même.
Su ko defee ci Faatiha ak saar dina ko man. Nañu waxante dëgg. Te it julli nag daf du lu ñuy caaxaane. Déedéet, ndax audience la booy jàkkaarloog sa borom. Am ci yoo xam ni ay faraid la, maanaam yooyu boo ko bàyyee, lu mel ne jàng suratul Fatiha ak yu demee noonu, rukon ak yooyu, nga xam ni boo ko bàyyee ci julli gi, julli gi moom, comme ni ko borom Laxdar yu waxee, day yàqu. Am ci yooyu boo ko defee ay sunna la, am ci ay mustahabaat, am ay mandubaat, am yoo xam ne boo ko defee mën nga ko corriger. Waaye am na ci loolu bu dammoo ci julli gi moom daanaka dafay tabarkal la. Léegi nag kiy julli farata la ci moom mu xam li muy wax. Waaw, maanaam jullit bi moom farata la ci mu xam yi muy, mais kuy julli te yow li ngay wax ci alxuraan lépp dara baaxu ci. Kooku daanaka boo fekkente na nga ko def sa coobare bopp, même bu dee tayuloo ko, ñu corriger la ci, da ngaa war a dem, li ko waa ji wax dëgg la, dem jàngi ko ba man ko, ndax loolu mooy sellal julli gi.
Est-ce que bu boobaa am nga julli am déet, puisque yéene bi de toute façon yow mooy julli bi, mais peut-être maîtriser woo aaya yi?
Déedéet. Tant que bi nga koy def am yeewoogun la ci ne la du nii, xamoo ci woon dara, xëy na loolu yàlla mën na la ko bal, waaye bu ñu demee ban la nag dootul nii, nii la, farata la yow kon la nga jàlloon moom nga dem nag rectifier ko.
Nga rectifier.
Loolu bu keroogee day daal di nekk ci yow waajib, nga dem dindi rëq-rëq yooyu, defar ko.
Wante oustaz, dañoo nekk ci jamono joo xam ne rectifier nit ci boppam moom, xam nga, gis nga pincette yi mu jël noonu, nee na ni mu defee nànk-nànk pour mën ko kii, parce que xam na ne nit yi léegi da ngay jéem a wax ak nit ki sax, mooy li ma wax sànq, gars yi du ñu am expérience, nga leen di jéem a jubbanti, ñu daal di gis seen bopp. Looloo xew nag ci àdduna bi léegi.
Wërta demee noonu nag, ndax li nga wax, mais man mii li may wax yéen mën naa cee juum. Juum njuum te firiwul ne xamoo li ngay wax. Man nga def erreur, loolu yàlla noonu la mooñaale nit. Man mënoon naa wax fi benn aaya bi ma wax ko ci suuratu Yaasin, fekk mi ngi Baqara, wala ma def runge, wala yooyu amul problème. Léegi bu la woon nit woowee na la kat sëñ bi, waaw góore, waaye ñu ngi lay jaajëfal, waaye lii nii la mooy, après nga corriger ko, y a aucun problème. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp moom la ñuy roy, mais ci alxuraan yàlla dafa naan ko déet, fii kat moom du noonu, waxuma la woon nga def lii, defal lii, rectifier ko. La taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika xadan illa an yasha allahu. Lu ko indi correction la, ak yeneen ayat yoo xam ni yàlla dafa naan ko déet, yow woote rek laa la sant loo, ñi kii ñëw ci sama loxo la nekk. Ak yenn afa tukrihu naas, ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Yombul jamono yii de, oustaz.
Waaw, mais bu yombul nit
Nga gis nit nga xam ne lii ce n'est pas juste, nga koy jéem a rectifier, et pour son bien en plus.
Mais boo koy Non, bala moo gis boppam day am noo ko koy waxee rek.
Mais day gis boppam tout de suite.
Xam nga ki nga ñëw lëng ko, ngeen di waxtaan, di kaf, di ree, ba nga dugal li ngay dugal. Man nga koo ndax boo wax ko te du mer. Ça dépend ci terme ak façon bi ngay waxee ak moom rek.
Ah, ça dépend ni ngay ñëwee aussi.
Waaw, ni ngay ñëwee.
C'est important.
Xam nga tey nit julli doon tari Fatiha, far jaxase Fatiha ba.
Doo ñëw rek ne ko eh yow xamoo dara.
Waaw, wala xul walaaw fekk Ixlaas wala Falax ak Naas mënu ko.
Parce que c'est trop violent.
Nga ne ko yow kilifa gu toll na yow, Fatiha sax wala xul a'uuzu bi rabbil falaq, alxuraan dara tuuti wu ci. Sax mënoo ko nanga wax, boo ko waxee ci mbooloo wala fu mu toog ak njabootam day gis boppam. Mais man nga toog ba yàgg, waaye sa waay che, mais yow nag man ma ñee naa la quoi, yow gis nga man ni nga fonke julli. Ay waa ji, man su ma ni meloon. Vraiment, mais nag gis naa ni keroog, mais man wala man maa comprendre wul. Xul a'uuzu bi rabbil falaq ni nga ko taree, wala boog boo demee sax man maa ko fekk ne yow sax xam nga. Waaye nga nag man damaa yaakaar ne man mii damaa juum. Est-ce que ilaahi naasi min sharri waswaasil xannaasi la ñuy wax, wala min waswaasil xannaasa la ñuy wax? Waxin quoi, pour mu ne ah déedéet, xannaasa la ñuy wax. Nga ne ko kon man maa juum, ma defe naa xannaasi la ñuy wax de. Di ko dem ak noonu ba mu yàgg mu ne ah ok, man xaaral xaaral sax balaa yegg ma dem jëli téere ba.
Waaw.
Daal ko xool, daa mel ne ci suuf lañ ko masque mu ne ah ok.
Kon oustaz, wax am na, waaye nag waxin am na tamit.
Mais genre
C'est-à-dire doo ñëw rek ne affaire yi bépp noonu.
Déedéet.
Parce que noonu nit ki mën na ko jàppee neneen.
Mais genre pédagogie la rek, dafa ak benn terme, ay terme de communication yu utilisé, nga am benn finesse boo xam ne bi moo lay orienté. Parce que genre nit ki da nga koy manager quoi, da ngay am nooy waxee ak moom. Toog ak moom, après bon voilà quoi, il va comprendre. Te coow du jib.
Bien sûr.
Voilà.
Jib du coow. Kon oustaz, ñu dem ca ñaareel ba ca WhatsApp.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu Kola ak Maodo Faye, ñu ngi leen nuyu di leen bëgg ci li ngeen di def nii, lu am solo la. Waaye di leen jaaree tamit seen directeur boobu. Ñu ngi leen di laaj ñi nga xamante ne dañuy tatouage, lu ci lislaam wax? Am tatouage yoo xam comme fuddën say wee, affaire yooyu ak say tànk bi. Damay laaj nga xam ne loolu lu baax la. Bon, tatouage nag laa xamul ba xam damay ndax maa ngi laaj ba xam indi ma ci ak leeral. Baax na, jërë ngeen.
Jërëjëf mbokk mi ci WhatsApp bi. Oustaz, dégg nga laaj bi, nee na tatouage dafa gis ne jigéen ñi ñu ci bëri léegi dañuy def tatouage mu nuroog fuddeen fuddeen, waaye dañ naan tatouage la. Ndax loolee lu ci islam wax?
Fuddën moom baax na, rawatina ak bu dee jigéen. Waaw, fuddën moom tawarkàlla moom, surtout bu dee jigéen moom amul benn problème.
Lu tax nga ne rawatina bu dee jigéen?
Mais parce que damaa xam ne jigéen ji góor gi fuddanu.
Waaw, damaa yaakaaroon.
Waaw, non, dafa am Non, am na sax, am na nu ko góor mën a defee te du aay.
fuddën c'est pour les femmes.
Ça dépend, waaw, te du aay.
Góor mën na fuddanu?
Non, waxuma la fuddanu yii nga xam dañ koy def nii di wane di kii de. Déedéet, dafa am fenn foofu bu fekk comme sa wen yi am ci loolu xam ne kii na nga def ci fuddën yooyu firiwul ne.
Waaw, damay faral di gis ay góor yoo xam ne seen catuwee dafay mel ni lu orange.
Waaw, xëy na waaw, Fuddën dafa baax ci nit. Waaw, dafa baax loolu, lu baax la, waaye firiwul ne.
Maanaam ku góor mën na fuddanu wante warta fës comme jigéen na mu koy defee.
Xam nga léegi Ma jox la benn exemple.
Waaw.
Sa sa loxo bi, sa paume bi nii.
Mooy Waaw.
Fi xonq ni ci sa kanam loxo bi. Nga góor du ko fuddën ba mu fees dell, loolu góor du ko def. Ay Ci sa we wala yu demee noonu.
Wante mën nga def point rek.
Loolu bu dee loolu fekk am na loo ci jublu wala doon metti nga def ci sungu lu mel ne fuddën ak yooyu. Loolu moom dara newu ca. Bu fekkee lu la doon gaañ la, ñu ne lii boo ci defee su wew yi buy dagg, boo ko defee fuddën dana ko téye ba mu gën a dëgër. Yooyu aayul.
D'accord.
Te loolu lu tuuti lay doon ci yaram wi. Waxuma nag fuddën say loxo ak say tànk te ci góor, loolu moom mu wéet xala la hawla wala quwwata, loolu kay xalaatuma ko, loolu kay yàlla ci yàlla.
Wante Baax na ci jigéen daal.
Waaw, jigéen moom bu ko defee sax day yokk ab taaram.
Quand même.
Kooku moom sax dañ ko ci gën a apprécier, gën ko tàccu mu gën a avancé.
Quand même. Voilà, wante baaxul.
Waaw. Tatouage moom dafa araam.
Tatouage ci boppam.
Dafa araam.
Dafa araam.
Yàlla dafa ne bu leen soppi ni ñu leen bindee. Moo si genre xeet xam nga xooyeeku.
Léegi oustaz, puisqu'on parlait de fuddën, tatouage bu niroog fuddën tamit.
Waaye même bu nuroo fuddën bi dee tatouage rek baaxul. Tatouage mooy loo xam da nga koy tatouer ci sa yaram, loo xam ne lii par exemple am na ci yoo xam ne am na ñoo xam dañuy tatouer seen partie intime yi. Oui.
Oustaz, tamit yaa ngi waxaat loo xam ne Facebook day wax waxati.
Mais xam nga nag ay nit lañ di, duñu ay malaaka di, dañuy xam li xew ci àddina bi yëpp. Léegi par exemple am na noo koy defee, am na ñoo xam ne dañuy fab seen gannaaw yu def ko defa def ba nga xam ne daanaka kii da nga defe ni nit ki nam mu xeese woon léegi daa bleu, wala am koo xam ne kii ci ay feneen la koy def. Am na sax yoo xam ne ay tur lañ ciy bind ak yu demee noonu. Yooyu yàlla dafay wax ne ni ma leen bindee.
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañuy tatouer seen tur famille, seen i doom par exemple, ci seen yaram.
Yooyu baaxul.
Pour marquer souvenir à vie tamit.
Non, Waaw, nga def ko ci këyit, loolu garaaw.
Oustaz. Këyit mën na lakk, mën na kii.
Nga def ko ci téere, yow mën ngaa faatu bi. Ah, bu dee loolu koy kon du dem. Ah déet, àdduna moom bu dee loolu rek la kay. Xam nga nit nekku fi tamit ba faaw di. Ah alors léegi kay def ko ci këyit, li këyit dana lakk, nit yi dana dee di. Ah déet, xam nga yow li nga laaj nag moom wax dëgg yàlla.
Déet, damay laaj rek.
Waaw, mais sa laaj bi daa kii, daa këfin. Maa nga naan la léegi yooyu baaxul. Mi ngi mel ne kuy xeesal. Loolu lislaam du ko mën a rafetlu. Parce que ni la yàlla binde, yàlla moom dafa bind nit ki ca na soobe sunu borom. Waaw, yàlla wax na ko ci alxuraan: maa la bind di la matale ba nga nekkee mu doxa ba nekk ba insam ba ci ba yëf ya sotti. Ah, ba aaya ba jeexee ca suratul mu'minun mu ne fa tabaarakallahu ahsana xaaliqiin. Yàlla mu rafetlu ne gàcce ngaalaamaa lu rafet li nga xam ne bind naa ko. Kenn ku nekk macha allah, xam mënu ko alxuraan waxati, maanaam yàlla rabb na la, ay rabb na la nam ko neexe moom. Macha allah rakkabaka mu bind la na nga xam noonu la ko bëggee. Lu tax ngay def ay taxayuraat ci sa aw yaram, dem di soppi mel yow da ngaa wax ne yàlla man ni nga ma binde woon dëppwul ak sama bëgg-bëgg. loolu ba keroogee day aram.
Léegi oustaz Léegi oustaz nag nga baal ma, sànq da ngaa ne fuddën lu baax la, jigéen war na kaa mën a def, lu mu ci gën a def sax mu gën a
Ay tànkam ak loxo, ay tànkam ak loxo mën na koo fuddën, du am benn problème, oui.
D'accord, léegi lan moo war a nekk différence bi diggante fuddën ak tatouage ba ñu ne jigéen war naa mën a fuddanu waate warta mën a tatouage?
Mais tatouage du fuddën, dañ ko bëgg a nurule rek, mais du fuddën. Nañ waxante dëgg, produit boobu du fuddën, lañ cay def du fuddën. Fuddën ci garab lay jóge, sunguf lay doon. Nañ waxante dëgg. Ndox dong nga ciy def, tay ko nii, xale jigéen ñi day wert, boo ci defee ndox day mel xam nga sunguf su wert noonu. Ba noppi nga def ci ndox, tay ko nii ci sa loxo. Bu dee jigéen, su ko naaj wi laalee ak ngelaw li bu fendee mu daal di jël beneen couleur, xaw a mel ne ci suuf day xaw a marron, marron clair yooyu, après mu xaw a noir. Noonu la fuddën di mel. Mais lii ci des yeneen produit chimique la ñuy boole, ndax loo xam ne boo ko doon fomp yow mal xëy fii ba yomal xëy am du dañ, wala nga xam ne fee mën naa def ci sa yaram yi 10 ati yàlla.
Déedéet, am na ay tatouage éphémère yoo xam ne mën na def 24 heures.
Même si c'est éphémère.
Am na yoo xam ne nag c'est à vie.
Voilà, même si c'est éphémère, bu fekkee dafay gàddu ay turu nit ak yeneen i ay bind, ah yooyu bu ko regee islam du ci
D'accord, léegi bu fekkee c'est juste pour taaral comme ni fuddën di def, c'est juste pour yokk taaru jigéen.
Nga def ko ci say loxo ak say tànk, où est le problème?
Donc ça c'est pas Ça peut être accepté.
Garaawul. Mais loolu sax garaaw, fuddën koy lu ci jigéen def.
Waaw, non, fuddën la wax, tatouage la wax.
Déet, waxuma tatouage. Tatouage moom man ci sama fikra dama ko nanguwul ci fenn ci jigéen.
Yaramu À aucun moment, parce que yaramu jigéen laaj na leneen lu dul yaa nga ca doq ga nga def fa dara, ween ya nga def ca dara, nopp ya nga def ca dara, fee nga bind fa tur, fee nga xoos ko, fee nga def.
À aucun moment. Di yokk taar rek nag te yow itam, oustaz.
Yokk taar lu koy tatouage ci ak doq, lu mu yokk ci taar? Am na ko xam seen doq yi lañ koy def, am na yoo xam ne ci taarkal la mënee su ko tudd.
Te am na ñu mu neex tamit.
Waaye bu amee lu mu neex day tax mu neex yàlla. Eh waay, yéen ndaw sàmm, ah waay sëñ bi yow, ah waa déet, nit daal taxayuraat yi am ci ni yàlla bindee nit daal, yàlla nañ ko bàyyee noona. Bu dee jigéen nag, lu mu def ci taaram lu dul xeesal, xeesal moom xam nga xeesal sax d'ailleurs. Xam nga dafa am benn waay boo xam ne bii dafa doon seetaan télé, benn sociologue. Xam nga sociologue yi dañoo doy waar lool. Ñuy muy seet Dañuy jàngat.
Dañuy jàngat rek.
Mu xool xale yu jigéen yi ñu yokk seen wey yi. Pose vela ongle yooyu. Ñu ba mu gudd lool. Mu xool xef yi ñu yokk ko. Yaa ngi dégg? Ba mu baax.
Lépp ci yokk taar.
Waaw. Mu xool tamit ñoom ñëpp ñu xeesal. Melokaan woon juddoo woon soppeeku ne seen karaw gi. Ñu samp ca lu ko yokk lool.
Lépp ci yokk taar.
Waaw, yokk maanaam yokk nañ wey yi. Yokk xef ya. Yokk karaw ga. Yokk sax dàll yi ñu sol pour gën a njoole.
Lépp pour fës.
Am keneen ku toog ne ko xam ne kii moom daa sol grand boubou moom na ko yàlla binde woon. Mu sangu ba set, poudre rek ñëw toog. Mu ne ko: "Yow, heureusement tu n'es pas démontable." C'est-à-dire que ñi ci des sont démontables. Xam nga kenn dafa jël karaw, mu ne ko: "Yow moom maa ngi lay sant di la gërëm parce que toi tu n'es pas démontable." Mais ñi ci des ñoom ils sont des filles démontables parce que boo xëccee génnee xef yi mu da mu wadd, nga dindi weyam mu wadd, nga gëdd kawar ga mu wadd, mais waay saay lu fa nekkati.
Oustaz, tey di nga bëri ay copains trop tey yu la.
Mais c'est artificiellement créé, mais c'est des beautés artificielles, éphémères même à la limite.
Bon, xam naa ne jigéen ñi ñu bëri tey dinañ mer ci Maodo Faye. Waaye tey góor ñi ñu bëri dinañ ànd ak yow tey. Oustaz, ñu dem ci ñetteel bi ci WhatsApp.
Ay ca ñu dem.
Asalaamaaleykum Oustaz Maodo, maa ngi lay ziar yéen yaa xam Nicolas. Ginnaaw bu mu leen jaalee baax kooku dem ko ñaanal yéen na ko yàlla yërëm. Maa ngi dëkk si benn village bu ñu naan Finthiou, daanaka lu na mais Maguette Richard-Toll quoi. Waaw, maa ngi jaale suñu sëriñ boobu dem, kilifa boobu. Mais man li may wax mooy mere naa leen trop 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 trop, yéen presse sénégalaise yi, mere naa leen trop. Parce que lu tax loolu noonu leen amee une personne de telle dimension, ngeen nëbb ko nit ñi, ngeen woon fësal ay jëfam, même si dafa bañ ko ni ngeen bañ a wax lu mu defal, mais ngeen wax ay œuvre am quoi, lu mu def, parce que kii référence la quoi. Man kii missionnaire la laa ko kii laa xoole, missionnaire la. Parce que surtout ni si xale bu jigéen boobu noonu bu ñu nee papa yaay dafa gaañoon, mu am bourse wala dem Chine jàngee foofu, mu dégg ko si l'Observateur rek, mu woote kii nekk ITV, Samba Diop, parce que maa ngi ko doon déglu si Walfadjri, mu koy wax, mun naa ne mus ko wax, mu ngi koy door a wax keroog. Mais man bu ma déggee témoignage dama jooy sax bés boobu. Xoolal nit boobu noonu rek. Mais ñooñu c'est des références. Moo gën nit ñi di invité ay politiciens yoo xam te ni xamuñu dara. Mais ñoom Babacar Touré ñii c'est des références. Nii la ñuy def ba Ahmed Amar mu ngi nii dem yoonam. Te xoolal ku doon def dans le calme. Ah oh vraiment, ay nañ ko ñaanal. Kii kay sax ñu jarul ñaan, parce que kii moom yàlla xam ne incha allah rabi mu ngi tey mu ngi nii fële si arjana yu gën a kawe. Man xaw ma ko woon, dañ ko doon dégg nii rek, nit bu moom di dans la discrétion doon def. Yan na ko yàlla yërëm waaye. Mais mere naa leen topp nag. Merci beaucoup.
Jërëjëf mbokk mi.
Wax na dëgg de.
Oustaz nag mbokk mi mere na leen trop.
Waaw, mere na presque kay, waaw.
Nee na Sénégal naka la ñuy amee ñu mel ni Babacar Touré.
Babacar Waaw, loolu lay moom lay wax, waaw.
Waaw, PDG Sud moom lay wax noonu ne moom ba Ba mbir yi amee ca lay doog a xam xamek nit ki.
Œuvre yi mu def.
Nee na kon nit ki boobook léegi mu ngi liggéey lii ci Afrique te sénégalais yi ràññeegunu ko woon. Nee na yéen presse bi sonal ngeen nit yi ak politiciens yi, dañuy am nit yu baax yoo xam ne bu ñu demee rek, bu ñu dëddoo la ñuy doog a xam ne nit ki amaloon na njëriñ askanam.
Waaw, mais xam nga Babacar Touré moom mbaaxam ak dimbali nitam defe naa ni nekkatul lu ñuy werante. Loolu wax na dëgg maanaam, waaye tamit xam nga nit ki, xam nga Babacar tamit il a été très sobre ci en matière di fës ak yu demee noonu. Pratiquement rajo bi sax daanaka daawoo ko fi doon gis, wala bu fi ñëwee tey xëy na wala bu waxtaan kilifa gi lay waxal muy Baye Omar, après pare na ci.
Benn yoon de la ak fi ma sa gis mooy anniversaire ba.
Waaw, très bien. Xam nga ci ñi mu doon rajo bi sax, personnel bi sax ñi mu ciy waxal bariwul. Xëy na peut-être directeur bi la fi waxal ak yu demee noonu. Alors loolu li muy jàngale moom mooy ne moom noonu la ko yàlla bindee woon, mais teewul mi ngi doon def ay yeneen œuvre, di joxe ay xaru tabaski, di dimbali nit ñi te du ko wax. Loolu bari na, man lu ma ci xam lu baree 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 bari. Noonu la ko yàlla ba bindee woon. Li ñu man mooy ñaanal ko yàlla jëf yooyu fekk ko ci àjjana. Mais nag nit ki itam doo ko fekk muy dund ci biir dundam lu mu bëggul ku ko defal, yow nga ñëw defal ko ko. C'est vrai que nag waa ji itam li mu wax xel mën na ko nangu. Parce que itam ñooñu di ndax nag yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko Yu baax yi ma la defal, fësal ko. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
Mais dafa jël prétexte ci PDG Babacar Touré. pour À vous, la presse et les médias, na bàyyi leen ñi ngeen ñuy joxelee comme ay références wala di ñu leen ko forcer, alors que am na ay références yu ñu mën a wéeru, gis ci ñoom li ñu liggéey.
Oui, mais am na ñeneen. Absolument.
Mais pourquoi est-ce que vous insistez toujours sur les contre-valeurs et les contre-références?
Waaw, ça dépend ci conception bi am Ci politique.
Peut-être parce que ñoom ñooy def buzz.
Waaw, d'accord, non, je comprends, xam naa fa muy waxee noonu. Mais xam nga nit ki, tant que mi ngi ci kaw suuf di dund, dafa am nu muy organiser dundam. Am na loo xam ne lii nit mën na ko koo waxal, waaye moom mënu koo waxal boppam. Am na loo xam ne sax ñaare du bëgg ñu fésal ko. Te it Yàlla mi ngi wax ne kiy joxe ñaare mën na ko def sirran wala alaaniyan, waaye am na ci bopp ñaare am na ci ñooñu dañuy préférer li ñuy def ñu def ko ci calme, kenn du ko yëg. Xëy na lépp loo xam ne jiital nga ko ci sa bàmmeel muy lu baax, ëllëg Yàlla dana la ko fay. Loolu amul benn problème. Mais comme nit ki bu nekkee ci kaw suuf di dund, am na loo xam ne kenn mënu ko defal par anticipation dem waxal ko ko. Xëy na loolu, mais Babacar ak mbaaxam ak defal lu baaxam ak ñu mel ne moom, ah ñooñu liñ mënoon def rek ñun mooy en tant que presse dem def ak ñoom interview. Interview ñëw nga publier ko wala yu demee noonu. Mais doo mën a dugg sax ci yenn yi, ndax boo ko laaj sax du la ko wax. Ndax tey jii ku mel ne Babacar Touré, soo ne ko woon dégg naa ñu ne da ngay dimbali nangam nangam, dafa naan waaw, danaa la waaw, merci, mais bon, loolu y a pas de problème, daal du ci tontuwaat. Xam nga yooyu dafay am. Mais li mu wax it dëgg la. Am na nit ñoo xam ne ñi, ndax am na kilifa gu fi faatu woon, dafa wax ne bu ma bàyyi mukk ba bu leen bàyyi mukk ba ma faatu ngeen may tudde ay mbedd, ndax bi may dund tuddewu leen ma ko. Donc yooyu yëpp ay jàngat la yoo
am na yoo xam ne sax oustaz jarta xaar interview sax. Boo gisee nit ku baax di def lu baax, mën nga def ci moom dossier wala papier wala xaw ma nu ngeen koy tuddee. Boo ko xam ne nit yi dinañ ko ràññee sans même que nga aviser ko wala nga avertir ko, à partir du moment où de toutes les façons doo ci wax lu ñaaw wala lu bon, mais da ngay gis li nga xam ne amal na njëriñ askan wi, nga daal di koy wax. Loolu it dara newu ci.
Dara newu ci, mais est-ce que xam nga ñoo xam ni am na ñoo xam ni ñi ngi def lu baax mais bëgguñu ko wax? Loolu tamit day am.
Loolu it am na.
Voilà.
Yàlla na Yàlla jàppale.
Yàlla na Yàlla jàppale leen.
Waaw, mbokk mi ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ainsi que ñi jaar yëpp ci WhatsApp bi ngir àggale seen i ñaan. Oustaz, maa ngi dellu di la sant bu baax.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëfati oustaz Maodo Faye.